Waaw, ndeysaan, Brise de Mer door na benn coup léegi, Thiandoum 2 jàkkaarloog moom di ko xool. 2 ak Brise de Mer. Bu ñu xoolee sànq ba léegi, Brise de Mer moom mooy cokkaas di dugal ay coup. Thiandoum 2 moom mi ngi téye boppam di léewtoo ak moom di ko xool. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo di demee wet. Ndeysaan, Thiandoum 2 ak Brise de Mer, mbokk yi, ñu ngi léewtoo, ñu ngi léewtoo. Ah, Brise de Mer, Thiandoum 2 méb na léegi daal di taxaw. Thiandoum 2 accéléré na Brise de Mer, Brise de Mer a ngi reculé. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi xeex. Ah, ndeysaan, ah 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 ah, ña ngay xeex, ña ngay xeex ci booru saako yi. Thiandoum 2, Brise de Mer. Brise de Mer dugal na benn uppercut léegi, Thiandoum 2 mooy Yoon xeex bu jaar yoon lay xeex parce que moom day dóor di ko xool.
Xeex bi teg na ko ci yoon de.
Ah ah ah, sëgg na ci suuf di jël tànk bi mu bañ. Fu mu toll nii, tous les moyens sont bons. Fu ne la Thiandoum 2 bëgg a jaar, fu ne la Thiandoum 2 bëgg a jaar pour am Brise de Mer, waaye Brise de Mer da koy xañ. Mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi jàppante. Thiandoum 2 dugal na benn uppercut léegi mu moy. Jàppante nañu, jàppante nañu. Boo xoolee Brise de Mer da koo kor parce que xam nañ xeex bi moom atome la, da koo kor te xeexam moo gën a jaay yoon pour l'instant. Ah, Thiandoum 2 ngi dugal ay uppercut, moo tax jéemul jàpp sax, da koo kor rek di dugal ay uppercut. Ñaari mbër yaa ngi léetoo, jàppante nañu ndeysaan. Ñaari mbër yi jàppante nañu. Boo xoolee seen jàppante bi, ñaari mbër dugal na coup léegi mu esquivé ko. Ah, génn na saako yi. Ah, lamb ji neex na. Boo xoolee ndeysaan, Thiandoum 2 dafa dugal coup, yaa ngi dégg, Brise de Mer esquivé, Brise de Mer dugal coup, Thiandoum 2 esquivé. Lamb ji neex na. Ñaari mbër yaa ngi, arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Ñaari mbër yi, arbitre bi sifflé waat na, ña ngay leetoo ci digg géew bi. Waaye man teer na foo ko naan nag, lamb ji moom du yàggee nii.
Ah, ñaari mbër yi ay mbër lañ nag. Ku nekk dafa pare sa combat. Boo xoolee ñaari mbër yëpp, ku nekk ci état.
Waaw, ñu ngi ci état, mais nag boo xoolee ci présentation bi, dafa mel ni Thiandoum 2 moo gënoon sawar Brise de Mer, mais ci biir géew bi daa mel ni ñoom ñaar équitable la ñuy compter de.
Waaw, ci biir géew bi, xam nga rek wax ji ci ginnaaw géew bi ak li xew ci géew bi du benn, moo tax.
Waaw, parce que géew bi lépp a ngi ci. Ku boo yaakaarul hasardement sax mën na dal sa kaw. Moo tax nit ki daal boo ko gisee mun a tekk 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 daal ba ko tekkam rek.
Waaw, Thiandoum dafa jëloon combat bi daal, meloon na ku yaakaar daal. Moo mën kii sànq ba tey ba ko xoolee njaxlaf gi mu àndaloon nag, mais nag noonu la mbër confiance, mais confiance bi mu wane woon sànq dafa ëpp, dafa ëppoon trop. Man dama jàppoon ne dafa mel ne ku xeeb Brise de Mer numéro 2 daal, mais ba mu yegsee ci làmb ji daal, xam naa ne gis na changement.
Waaw, changement parce que excès de confiance day am ci mbër. Moom comme neuf victoire la am, mu ne xaaral ma am excès de confiance, ki may bëree dama koy taxañ. Brise de Mer tamit dafa mel ni bataille psychologique Brise de Mer da koy pare parce que daa ñëw rey yaram bi yëpp, mais buñ duggee ci biir làmb ji wane na beneen Brise de Mer.
Waaw, Brise de Mer numéro 2 jàkkaarloog Thiandoum ba pare toog ci ay tànkam.
Waaw, dafa moo gën xoolante bi, moo gën xoolante bi, bëri leen ndeysaan. Boo xoolee coach yi, coach yaa ngi ne ngam, coach yaa ngi ne ngam ndeysaan. Xool leen, xool leen, kooku ngeen gis noonu moom mooy coach Thiandoum 2, kële ngeen di seen nële moom mooy coach Brise de Mer. Waaw ndeysaan, Thiandoum 2 dugal na benn coup, Brise de Mer ak reculer riposte. Defe naa ne làmb ji boo xefee ñu ngi xeex, waaye du jeexee ci xeex, lii ci bëri la gën a mën a gën a jeexee. Ñaari mbër yaa ngi léetoo ba léegi ci boor. Ak mbokk sabarkat yi. Daan naa la wóorul. Waaw, dafa mel ni Brise de Mer a ngi commencé accélérer combat bi. Kii war na boppam taxaw.
Ah ndeysaan, Brise de Mer dugal na ku léegi. Thiandoum 2 riposte, dóor na ko dóor bu dal. Brise de Mer fayu na, jàppante waat na ñaari loxo. Man li ma neex ci ñaari xale yi, bu ñuy xeex dañoo ñemente. Ku nekk day jàpp loxo moromam ba pare ñuy xeex xeex bu jaar yoon. Loolu ma neex ci làmb ji. Ñaari mbër yaa ngi continuer di léewtoo. Mbër yaa ngi ah jàpp na tànk ba. Thiandoum 2 daan na Brise de Mer. Laa ilaha illallah. Da koo dugal muy fayu, da koo door muy fayu, mu wàcc ci suuf daal di suqi tànk ba. Toog ngeen di seen noonu mooy Thiandoum 2. Mi ngi dem ci supporter Brise de Mer yi naan leen lan la, mi ngi naan leen lan la. Nee na moom moo bañ, nee na mi ngi wane ne xale la.
Tey moom nga def.
Waaw.
Tey lu waral loolu?
Waaw, mais xam nga lamb dañ na ku duree du lamb. Wax naa la ko. Billaay wala di ma daan daan la di ma bëre bëreewu leen. Te li nekk ci man leer na ma nekk ci ñoom. Ci gars yi na ko bul bëree ñoo pour xeex.
Dañ la daan gis nga ñëw tey, tey ñu gis nga waaxu sa adversaire, lu waral loolu?
Waaw, parce que damaa bëggoon sama bopp, damaa wone ba sonn ñu dëgër bopp. Du grand combat bëreetuma ko.
Lu grand combat?
Bëreetuma ko.
Fan nga jëm?
Bëgg a bëreel.
19 combat la am, 8 victoire, benn défaite.
Fan nga jëm?
Fa laa ko bëree, sii laa ko bëree.
Fan nga jëm?
Fa laa jëm.
Waaw.
Fa laa jëm. Non, ma ngi may sax comme dara samay morom yëpp.
Comme ñan?
Waaye man Aliou Mané ñëw.
Lu tax nga taamu Alain Mané, sa morom yi des na.
Soo morom kan la waxal ko bëgg. Soo morom kan la ñëpp.
Double moteur.
Sa diggante Boy Dakar.
Waaw, salaam. Gaay pare pare na.
Double moteur.
Waaw, double moteur pare na. Képp ku dugg géej waay génn géej waay rek am fa ndam rek, pare naa pour bëre yow.